Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen jataayu waxtaanu koor tey di 7 fan ci weeru koor. Invitation ndogu. Mbokk seeneen bi dañu invité ndogu, ndogu lu rëy loo xam ne kafe yaa nga fa, xeeti jus yi ak boisson yi ma nga fa, tàndarma yi, saucisson, miswi yi, fataaya yi, fruits yi, ceebu ndawal yi ak ceebu yàpp yi yépp a nga fa. Mbokk, li nga dajale lépp ci xeetu ñam, su doon yi nga dajale ci naan rek, buñ ko naanoon su muy tudd duñ mën a lekk. Li fi daje itam ci xeeti lekk, suñ ko lekkoon duñu mën a naan. Li fi daje ci xeeti fruits yi itam, suñ ko jëfandikoo duñu mën a lekk. Kon doon na doy ñu xam ne lekk liñ sa jublu rek mooy lu nit ki dëgërloo ba mën a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ak xéewlu itam ci xéewal yi ñu borom bi subhaanahu wa taala defal. Ndax lekk ak naan xéewal la bu Yàlla suñu borom defal, ñu war koo sant ji di ko xéewloo, waaye te mu bañ a ëpp. Yaa bani aadam xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Borom bi nee na su ngeen di dem ci jàkka yi, ni ngeen tuwaaletu te ngeen di lekk di naan, waaye bu leen ëppal, ndax Yàlla suñu boroom bëggul ñi nga xam ne dañu ëppal. Suñu yonent jàngal ñu ne doomu aadama ki feesalut ndab lu yées biiram, biir su feesee rek ay musiba yu bari commencé di ñëw. Mu ne doyoon na nit ki rek ay tib yu yam yoo xam ne da koy dëgërloo, waaye soo demee bay lekk, suñu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na na nga xaaj sa biir ñetti xaaj. Benn bi nga jagleel ko ñam wi, ba ca des nga jagleel ko naan gi, ba ca des nga bàyyi ko mu libre pour boo bëggee noyyi mën caa noyyi. Waaye léegi nag mbokk seeneen yeeg juufeen yeeg mbokki alpulaar yi, la waaja waxoon rek, sulusun li taam wa sulusun li taam wa sulusun li taam. Nee na ñetti ceer yépp da koy remplir rek lekk, daal di ne ndox mi fu mu jaar yomb na te Yàlla mooy maye noyyi. Mbokk yi, xadis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ñu xaaj suñu biir ñetti xaaj. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne suñ ko doon jëfandikoo, nit ñi duñu soxla hôpitaux yi, duñ soxla itam pharmacie yi. Biir heure bu feesee rek tàyyeel lay daal di jural borom, ay wéradi yaram itam la koy daal di jural, sori jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, daal di commencé dugg ci ay bànneex ak i caaxaan. Moo tax ci biir weeru koor ñu war a góorgóorlu bu baax a baax, jéem a limité suñu lekk ak suñu naan. Mu nekk occasion ci ñun ñu entraîné wu pour mën a limiter li ñuy lekk, mën a limiter itam lu ñuy naan. Lekk ci biir weeru koor ñaar la: ndogu ak xëdd. Digg doomu ci ndogu, digg doomu itam ci xëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku am tàndarma na ci ndogoo, bu tooy bi moo gën. Soo amul tàndarma, mu ne na nga jël ndox, ndax ndox lu laab la. Xëdd itam mu ne ñu dee leen ko def ndax dafa am barke. Wallahi mbokki seeneen yi xam nañ barke bi nekk ci xëdd, daf lay dëgëral ci bëccëg gi. Bu bëccëg gi sori, xëdd bi moo lay téye. Ak it jëfe ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu bokk ci sunna nag ñuy teel a ndogu saa yu jant bi sooyee, di yéex a xëdd balaa fajar di fenk. Waxuñu nag di xëdd ba ndékki di jot. Malheureusement weeru koor weeru wàññi suñu lekk ak naan la waroon a doon, waaye ñu bëree bëri ci nit ñi dañ ko soppi weeru lekk ak xaabaabal ca lekk ga. Su ndogu di jot, ñu teg ci suñu kanam loo xam ne wóor nañu ne lii mënuñ ci dara. Am na lu ñuy tuddee reer, am na lu ñuy tuddee mbëstan, xëdd soog a ñëw. Xanaa kon guddi gi yépp da nga koy jagleel lekk rek, amul place pour jaamu Yàlla. Tàyyeel bu jéeme bu jéggi dayoo sax ci jaamu Yàlla yi, yendoo nelaw rek.
Yendoo nelaw, journée bi yépp ngay nelaw, guddi gi yépp ngay lekk. Bëri looy lekk loolu ak xeeti lekk yi nekk ci sa kanam ak occupé gi mu lay occupé ci journée bi, ci waajal gi ak préparé gi, daf lay fàttaloo miskin yi ak fuqara yi nga xam ne ñoom amuñu sax lu ñu lekk. Waxuma nag lim lay indil ci yaram bu ëpp ak ay xeeti feebar yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ku ne ngi jàmbat. Miskin baa ngi jàmbat lu mu lekk, lu mu dugal ci mbuusam lay jàmbat. Borom alal bi di jàmbat li mu lekk dafa bëri ba mënta rees, ba mu far mujj am ay jafe-jafe. Kon nañu jël engagement ci biir weeru koor, yamale li nga xam ne moom la ñuy lekk. Nit ki kat lu mu gën a jege xiif, xolam di gën a toroxlul borom bi subhaanahu wa taala. Ñu góorgóorlu ba ci biir weeru koor wi ñu sakkanal lu ñu daan añee, reeree, ndékki, ñu sakkanal ci loo xam ne dañ koy sarax miskin yi ak way ñàkk yi. Ci jamonoy corona ñu jéem a partager li ñu am ak suñu dëkkandoo yi ak suñu mbokk yi ak jegeñaale yi. Ñu rafetal suñu yéene, beesalaat suñu yéene ci bu ñuy lekk, lekk ngir dëgërlu ba mën a jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Su boobaa lekk gi ak jaamu Yàlla lay doonaat. Ñu góorgóorlu itam bu ñu lekkee ba pare, muy ndogu, ñu doxantu tuuti, doxantu goo xam ne dana dëgëral yaram wi balaa nit ki di yàccaaral ci ay feebar ak yeneen yoo xam ne day tax nit ki du mën a fonctionner ci jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala santaane. Allahuma inni asaluka badanan ala al ibadati qadira wa ala alxushuuci waasila wa audu bika min kasratin tadur wa min qillatin la takfi. Yàlla na Yàlla sàmm te aar ñu te teg ñu siraatul mustaqim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.